Dël leen ak jàmm. Justice ak politique bokk na ci yëglekaay yi ñu xëyee ci bëccëgu alxamis tey ji xëy biral. Libération yëglekaay la ñu njëkk a yër ji, mu xamal ñu ni rek 14 doomu aadama yi ñu faatoon ca àll gu Boffa, te rek ñi ñu njort ni ñoo def li ni mel, ñoom njëy ñu ngi leen di jugé ba tey, mu sukkandikoo ci biir yëglekaay di Libération. Libération yëglekaay ba tey way duñu xamal ni rek chef rebelle bi di César Atoute Badiate, moom day dañ ko jugé, même su fekkee fekkewul atee googe, waaye nag daal nañ ko daaj mandat d'arrêt international. Moom day dañoo gis ni rek bokk na ci ñu faat 14 doomu aadama yi nga xamante ni bi rek ñoo faatoon ni ki weeru janvier 2018 ca àll gu Boffa Bayotte gi. 11 ci ay doomu aadama itam yi ñu njort ni rek seen loxo daa tàkk ci mbir mi, ñoom ñëpp fi mu ne caabi da leen a féete gannaaw ba sax chambre criminelle bu Ziguinchor mi ngi amal seen nga ate guddi ñu toll. Chambre criminelle ba, bu fekkee président ba rek daal dina topp réquisitoire, maanaam bëgg-bëgg procureur ba rek, René Bassène ak ñu mu àndal te caabi féete leen gannaaw danañu tëdd seen giirub dund, ndax loolu la sàkku moom procureur, bu ñu sukkandikoo ci biir yëglekaay di Libération. La Tribune yëglekaay moom wax ci leneen, rawatina rek 824 ci ay doomu aadama yi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, Macky Sall daal di leen bàyyi ngir feet ak indépendance gi. Yëglekaay bi di La Tribune samp ab laaj: ndax nu ñuy bàyyee doomu aadama yi caabi féete gannaaw, bu ñuy gracier, ndax dañ koy daal di caytu? Ndax jël criminel bi nga xamante ne def na lu jéggi dayoo ba nekk ci kaso, nga daal di ko bàyyi, nga ne ko du gàttal ci dëkk bi, ndax lii mu nekkee criminel du yeewu ci diggante bi ba askan wi mun ci loru? Loolee day mooy li nga xam te moo ëlëm samay naatangoo yi nekk ci biir yëglekaay di La Tribune. Le Témoin quotidien moom daa di wax rek ci li nga xamante ne moom moo di Macky Sall, ay jéego yu bees yu mu nekk di teg ngir mën a laaxi soow ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Yëglekaay bi di ñu xamante rek Macky Sall rek fi mu ne léegi nag mu ngi noonu daal di topp tànk ndaw ñi, di xool luy bëgg-bëgg ndaw ñi mu daal di ci nekk, waaye itam boole ceeg wax ju neex gi muy jëmale saa su ne ci ñi di ndaw ñi. La yëglekaay moom daal di xam ne ni Macky Sall mu ngi charmer ndaw ñi. Yëglekaay bi di Le Soleil moom daal di wax ci leneen, rawatina rek Médina ak i Plateau bi nga xamante ne Macky Sall rek bëgg-bëgg mooy loolee ci quartier yi nekk ci xolu Ndakaaru rek ñu yokk seen taar ci ni mu gën a gaawee. Yëglekaay bi di Le Soleil ne Macky Sall rek daal na wone bëgg-bëggam ngi ci conseil des ministres bi nga xamante ni gi démb lañ ko doon amal, waaye nag daal na jox ndigal ñi nga xamante ne ñoom di ministres yi nañu xar seen tànk tubéy ci ni mu gën a gaawee ba liggéey yooyee mu namm ci Médina ak Plateau mu gaaw, ngir Médina ak Plateau nekk ay dëkk yi nga xamante ne seen xar kanam day rafet lool. Yëglekaay bii di Le Quotidien moom daal di wax rek ci li nga xamante ni moom moo di kilifa Arabie Saoudite yi nga xamante ni rek fi mu ne nag ñu ngi jéem a wàññi limu doomu aadama yi war a dem aji ji ci googu leeg Makka. Yëglekaay bi di ñu xamante ni rek Sénégal nag fi mu ne nag lim bi nga xamante ni moom la den yóbbu ay doomam dana gis ni wàññeeku na lool ci bëgg-bëgg Arabie Saoudite yi nga xamante ni 2 at a ngi nii sax daanaka organisé wul aj. Ren ji la ko bëgg a tollantiku, waaye nag ngir coronavirus gi nga xamante jeexagul ci àdduna tax na nag fi mu ne ñu wàññi loolu limu doomu aadama yi war a dem aji ji ca Makka. Enquête yëglekaay moom daal di wax rek ci li nga xamante ni moom moo di ñiy bàyyi seen jabar yi ci réew mi dem wutali bitim réew di fa nekk ay fukki at, bàyyi seen jabar yi ci joroxtange gu méttee métti. Enquête yëglekaay ne lii dal seeni jabar ci méttit foo ko nattu weesu na ko. Bés bi Le Jour daal di wax ci jafe-jafeñ gaz. Sophie Gladima moom mi nga xam te moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu woowee xam ne nag fi mu ne ñi nga xamante ñoo yëngu ci wàllum gaz gi nañu def ay pexe ki teg jéego yi tax gaz gi nii mu manqué ak jafe gi ci réew mi di Sénégal mu nekk ab fàttaliku nu mu gën a gaaw. Lu ko may dana jaamarloo ak ñoom, ndax lii nee na nag ab teyeef la bi nga xam te ne gars yi ñoo ko def, xëccoo seen biir, entreprise bu nekk bëgg a woon sa morom ni moo la gën a am solo ci milieu gaz gi, moo indi li ni mel. Tax na rek jawriñ bi mer ba futu ne gars yi nañ ko lijjante nu mu gën a gaawee balaa moom muy régler problème bi. L'Observateur yëgle kaay moom daa di wax jafe-jafe yi nga xamante ni étudiants yi nekk ca université El Hadj Ibrahima Niass Hussein moom la ñuy jànkonteel fële ci diwaanu Sine Saloum. Yëgle kaay bi ne nag ndekete yoo ay dancing yi ñu abandonné moom la ñuy def ay amphithéâtre, ñu ne déet na waay ñu dem ci ay bureau yi nga xamante ni seeni borom dañ ko abandonné, foofee day la ñuy defee góor ñoom étudiants yi ñu wane seen naqar bu baax a baax ci coow loolee. L'Observateur yëgle kaay dëggal xabaar ba ne fi mu ne nag dëgg-dëgg étudiants yi nekk ci université Sine Saloum gi day ndekete amuñu dara ci ay amphi. Boo leen fekkee fu ñuy sàkku jee xam-xam mu nekk dara bu koy fii ci réew mi di Sénégal, ku la ko waxoon doo ko gëm. Jaa ngeen jëf.